Walam yakun lahu kufuwan ahad. Mas nañuy dox guddi Kawlax, suñ sëriñu daara soo fa lañ daan vacances ci Kawlax, ànd ak suñ sëriñ daara, sëriñ daara am man ndaw. Bés ñu génn ci guddi gi, yow ma wax la lu garaaw, sëñ bee ko def. Mu jàng qul wallaahu ba ci kufuwan ahad, daa wëndeelu ne kufuwan ahad rek ne taxaw leen. Kufuwan ahad ji la wër rek ne taxaw leen, ñu ne rett taxaw. Gaa yi romb ñu dem, mu ne àcc ñu dem, teguñ ñu bët. Sëñ daara def loolu sama kanam, sëñ daara def loolu sama kanam. Moo tax ixlaas foor, li ci ne kenn xamul li ci nu mu toll ci njëriñ, parce que dafa leeral Yàlla naññi. Bu Yàlla doon nit da koo setal wecci, bu doon tribunal topp ñu ko dara. Mooy ixlaas. Boo jullee timis nag ndooy, boo dogee ba pare, soo ndogoo ba pare ndooy, ba julli timis, boo ndogoo ba pare, naan nga sa kafe, julli nga sa timis, defal benn ñaari rakka. Xam nga avant timis daganul naafila. Defal boo jullee timis teg ci ñaari rakka, Fatiha, juróom-ñeenti qul huwallahu ahad, rakka bu jëkk. Rakka ñaareel Fatiha, juróom-ñeenti qul huwallahu ahad, nga taaye sëlmal, jàng Fatiha juróom-ñeenti yoon, ñaan sa aaju, def ko addi yonent yi. Bële dañ koo nafaraat dellu si, bii bu bees la. Su ngeen julli dogee ba pare, ba julli timis ba sëlmal, teg ci ñaar rakka, Fatiha, juróom-ñeenti qul huwallahu ahad allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, ba muy juróom-ñeenti yoon. Rakka bu jëkk nga sëgg, siggi, sujjóot, siggi, toog, jogaat, jàng ko Fatiha juróom-ñeent, sëgg, siggi. Daal di taaya, assalaamu aleykum, jàng Fatiha, qul huwallahu ahad juróom-ñeenti, daal di yéene sa soxla, addiyal ko yonent bi. Boo dogoo, boo naanee sa kafe, dog nga sa allahuma lakka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir lii maa qaddamtu wa maa aqartu, ne bismillah dog. Boo paree, boo jullee timis ba pare, donc defal ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi Fatiha, juróom-ñeenti qul huwallahu ahad, mooy 9. Rakka ñaareel bi Fatiha, juróom-ñeenti qul huwallahu ahad, mooy 9. Nga taaye sëlma, jàngaat ko 9 fois ak def sa aajo ak yar ko yonent bi. Jàmm, wër, ngërëm, barke, sutura, teg jaamu Yàlla bu ñu nangu, xol bu rafet, Yàlla dana la ko boole def. Te lépp yo ixlaas, ci la lépp ne, ci la lépp ne. Kon ndooy ñu bàyyi ko xel bu baax, parce que koor njëriñu kese la, njëriñu kese la. Waaw, njëriñu kese la. Lu ma la wax ci weer wi, shahru Ramadan mubaarak. Mubaarak mooy dañ ko tos, weer yëpp moom lañ ci fiime, tos ko, engrais ko ba mu saf saap, loo ci ji rek mu naat. Weer wi dañ koo engrais ba mu saf sap, suuf si baax lool. Alxuraan ci la wàcc, laylatu xadar, lépp a ngi ci biir.